Salaam salaam mbokki Istanbul, cargo bu bees dikkati na, cargo la référence Pape Frère nekk fële ci Beyazit. Seen slogan di sécurité et rapidité. Fret tous les lundis et samedis, chargement conteneur tous les jeudis. Seen dépôt nekk fële ci Diamaguène Sicap Mbao, kilomètre 14 route de Rufisque, Dakar, Sénégal. Mun ngeen woote si numéro yi di affiché si petit écran bi pour mun a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci cargo la référence Pape Frère.
Ok.
Waliñuma Kalajo waliñuma baba.
Ay facture ndox bi lii yëpp la. Billaahi wóor na ma ni doom nen ni moo yàq ndox mais yàq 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 ba. Xoolal lii, xoolal lii. Calme-toi Zeyna, calme-toi. Kii mere naa ko trop, kii naa ko rey. Xoolal lii. Calme-toi Zeyna, calme-toi, calme-toi. Entrez, entrez.
Asalaamualeykum.
Ah, gan ñëw na.
Ah, këfal.
Ah, yow de yow sa Fuuta Jubaay bi nga yëgal ci fa avion.
Këfal. Ah, ay waay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ay waay waay, ku la gëj a gis gëj a ree.
Na ngeen def?
Ñoo ngi nii.
Alhamdulillah.
Waaye yow bi ngay ñëw xanaa tàggoo say mbokk, yow lii day dugg avion.
Ah,
Kii Fuuta Jubaay la. Ay waay ay waay, nijaay na moon naa la.
Fuuta Jumaay. Na ngeen def?
Waaye taluma dara ak Diaspora TV moom laa doon seetaan émission yu ni muut lan ciy teg. Boobu bi ngay bëgg dégguma la.
Ah ah, waay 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 waay, Diaspora TV moom mooy lanati nag.
Xaaral rek ma dugal bagage. Dëkk bi daa sori.
Ku ma waxoon coono bii moom, man moom xalaatutuma ñëw fii.
Xalaatoon naa ko de parce que sama nijaay bi mu nee daf lay woo pour nga ñëw, yaa ngi Gàmbi.
Ah, ay waay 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 waay,
Laa ni ko Gàmbeeg Turki ndax soriwul, mu ni ma benn la.
torop sori na. Lii gaañ mi di wax 11 hours, 11 hours am naa ko caali.
Waaw waaw, déggal lii.
Alhamdulillah.
Ba avion ba départ mbaa neeroo ba xamoo fa.
Ah de ab yow bi moom na tël daa mel ni dañ ma dóor akum njaqal ci sama biir bi, man ne du xa toogaat.
Ah,
Mosuma dugg ci am yoon yi lu ma ci xam. Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
ñoo ngi ci jàmm, namm nan la.
Alhamdulillah. Dëkk bi sedd na de.
Ah, dëkk bi de ni mu seddee sax du ndànk.
Ah, ay dëkk bi jàmm na, neex na de.
Ah,
Lu ma ci gis ci yoon ba ma doon ñëw nii, lu ma fi gis nii, man daal ba ma seen kifin googu noonu, ma wan ko sëfoor bi, mu xool ko daal di koy dugal ak xaw ma nu mu ko defee daal.
waaw waaw waaw, téléphone ba kookoy localisation.
Affaire ci di def nii rek mooy localisation.
Waaw,
Lu ma ci xam nii la def daal yële ba agsi.
xanaa xamoo ne bu dugg woon rek loolu doo ma gis, doo ma teg bët.
Ah,
Moom la taximaan yi yore rek.
mënoon na ñëw jël si ma rek ci aéroport bi, moo gën a yomb.
Ah ah, fii du Sénégal, fii du Gambie, mi ngi noonu.
Lu ma ci xam.
Waa namm naa la nag.
Alhamdulilah.
Mbaa nekk ko ci avion bay ruube di lekk ka def yëf yan yu kii.
Ah nag xam nga ne nag kuy tukki nag moom li lu dalee ni 5 hours, ah 7 waxtu, foo jaar nga lekk ko moom. Weeru koor bi teggil ne la ko moom, foo jaar nga lekk moom.
Kon de toj nga fa.
Ba moom foo jaar nga lekk moom.
Ndax lekk moom sa yëfa.
Ah, man moom damay lekk rek de. Man moom noo ma xamee woon daal ba léegi jóguma ci, man damay lekk rek.
Waaw, dëkk bi daal a ngi nii, yaa ma gën a xam.
Ah.
Waa dëkk bi boo egsee ba Yàlla dimbali la ba nga noppalu ba pare, da ngay dem fan ca fan yi remplir les kayit yi. Su ko defee nga def say affaire ak yooyu noonu, daal di déposer sa kayit. Boo paree wuti say montre, wuti say kalpe, wuti say ceinture, daal di dugg ci dëkk bi nag, daal di jaayi. Xam nga ah, moo fi am,
Marché ambulant. Ah,
moo fi am di.
yow xam nga man ni ma newoon Gambie, man marché ambulant la mu ci man.
Waaw, ah
Lijjantil ma kayit yi rek, man moom lijjantil ma kayit yi ma dugg dëkk ba.
waaw, déedéet, yow balaa kayit yee lijjantiku sax bay génn, dina fekk yow nga nekk fi di ambulant ka defi yëf. Bu ko defee loo ruusal fay sa kayit, jàmm ni ñooy.
Ah, ambulant bi dox na fi bu baax.
Waaw waaw, ah yow tam moom la fi ñëpp di def nag. Mu doon métier bu noble nag, métier bu noble.
Ah,
Nelaw daal yeewu amu fi. Da ngay fay kër, fay courant, fay dawal gaz, Fay ndox, fay internet. Waa léegi yow boo tëddee di nelaw rek foo koy jëlee? Bu yàggee nga ni nii sa loxo naan sarax ngir Yàlla de, loolu amu fi.
Ah, dëkk baa ngi bëgg a kii, mu ngi bëgg a naqadi.
Loo foogoon?
Mu ngi bëgg a naqadi de.
Loo foogoon?
Baax, loo toog tey?
Yow li may waxatee ngi nii, xam nga moom lekk yow sa yëfa te dan ne kuy tukki moom doo woor, du loolu lan wax wala?
Ma ne man daal ñëw naa, yow laa bàyyi sama bopp. Lijjantil ma dëkk bi. Wax ma dëkk bi ni muy doxee. Teg ma ci axe rek.
Dëkk bi ni muy doxee wax naa la ko.
Yow teg ma ci axe rek.
Jaay loolu la dëkk bi doxee di.
Ah waaw, baax na.
Teel a tëdd nag, teel a yeewu.
Xam nga nag ñun Gambie moom xamuñ teel a tëdd. Ñun moom dañuy getoo teg caay. Teg ci ataay. Di waxtaan. Ba heure bu ñu neex ñu dem tëddi. Ñun moom dañuy caay, dañuy geto. Moom lii booy di wax geto.
Waaw.
Ñun moom dañ koy def ñun.
Da ngeen di geto.
Ñun moom dañuy geto.
Waaw, boo fi defee 3 fan.
Ah.
Bu di nga tal leneen lu dul geto.
Damaa xiif nag de. Yow ma ñëwee ba léegi yaa ngi may wax loo rek. Yaa ngi may wax loo rek, damaa xiif.
Xaaral ma defaral la loolee.
Ah waa xiif, dimbale ma ngir Yàlla ak sarax. Ah waaye dëkk bi moom.
Waliñuma kalajo waliñuma baba. Ah baba.
Slam slam, lu yàgg dëgg la, seen cargo nekk fële ca Beyazit Istanbul, seen slogan di rapidité, fiabilité, fret tous les lundis et samedis, chargement conteneur individuel et groupage, Afrique, Europe et partout dans le monde, chaque 10 jours, vente de billets d'avion Afrique, Europe, Asie, Amérique, GP Dakar Istanbul trois fois dans la semaine, di def également Orange Money International et Wave, seen dépôt ak BBF Boutique by Fashion nekk fële ci Ouest Foire, case des tout petits, en face imprimerie Tandian au champ Yoff Faramaren musique. Pour contacter waa seen cargo da ngay woote si numéro yi: +90 541 951 95 42, wala nga woote ci +90 546 195 86 37, wala ngeen woo Ali Cissé Dakar Sénégal, +221 77 675 87 32, wala ngeen woo Alpha nekk fële ci Thiès, +221 77 932 21 85. Seen cargo, seen soxla mooy suñu yitte, moo tax waa seen cargo ubbi yeneen dépôt Touba, Saint-Louis, Tambacounda et partout dans les 14 régions.